Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Noo ngi fàttali ne ñu ngi ci téere bi nga xamante ni moom mooy Asmawiya, téere bi nga xam mooy al Asmawiya. Ñu ngi toll nag ci bunt bi nga xamante ni mooy jàngale lu aj ci jullig néew. Baabu salaatil janaasa, maanaam jullig néew. Wa salaatul janaasati, jullig néew nag fardun farata la alal kifaayati ci bokkoo. Mu ne jullig néew fardul kifaaya la, mooy bu ko ñenn ñi defee wàcc nañ ci des. Dafa am lu ñuy wax fardul ayni ak fardu kifaaya. Fardul ayni mooy loo xamante ni yow rek yaa ko mën a defal sa bopp, kenn mënu lu ko defal. Fardu kifaaya nag mooy loo xamante ni bu ko ñenn ñi defee wàcc ci des. Moo tax jullig néew dafa bokk ci fardul kifaaya yi, bu ko ñenn ñi defee wàcc nañ ci des. Wa arkaanuha, ay ponkam nag, arbaatu, ñeent la. Maanaam ponki jullig néew ñeent la, muy farata yi ñeent la. Ba ci njëkk mooy anniyatu, mooy yéene. Wa arba'u takbiraatin, ak ñeenti kàbbaar yi nga xamante ni moo ne ci julli gi yëpp. Wa du'aaw, ak ñaan gi ngay def ci julli gi, baynahunna, nekk na seen diggante. Wasalaamu, ak sëlmal gi nag. Nee na jullig néew ñeenti farata la am. Ba ci njëkk moom mooy yéene ak kàbbaar yi nga xamante ni moom ngay def ci julli gi. Ñeenti kàbbaar yooyu yëpp maanaam farata la, benn nga koy limee muy farata, muy ñaar. Ñetteel moom mooy ñaan, ñeenteel moom mooy sëlmal. Kon ñeenti farata yooyu moom moo am ci jullig néew. Wa yad'uuna, ñaan nag, bi maa ci lépp loo xamante ni tayassara, jàpp na ci moom. Jullig néew moom lépp loo xamante ni jàpp na ci yow rek, moom yow loola ngay ñaan. Kon yomb na lool, maanaam du ni nga xamante noonu la ko ñu baree bari maanaam jàppee, maanaam dafa jafe xeet yu mel noonu di maanaam jullig néew loo ci ñaan rek baax na. Wastaxsana, rafetlu na nag, rafetlu na Ibnu Abi Zaydin, Ibnu Abi Zaydin fii risalatihi, ci risaalam ba. Teewul nag borom risaala ba dafa indi ñaan goo xamante ni dafa wax ne maanaam taamu nañ lool ngay jullee ab néew ñaanee ko. Ñaan nga nag dafa xaw a gudd, moo tax daanaka ñu baree bari léeg-léeg duñ ko def ndax dafay gudd. Waaye ñaan goo dañ koo taamu rek, tekkuwul ne faw danga ko war a def. Boo ko defut tamit def geneen ñaan goo man du tee baax na. Waaw, li am solo rek mooy ñun daal néew ba la ñuy jullee, moom la ñuy ñaanal. Yow li am solo mooy li nga man rek yow def ko. Ñaan gi nga xamante ni nag borom risaala daf koo indi, borom téere bii tey moom la indiwaat. Moo tax mu ne ñaan nga muy commencé ci alhamdu, mboolem cant yi, lillahi, ñeel na Yàlla, allazi, Yàlla mi nga xamante ne amaata, mooy rey, wa axyaata, mooy dundal. Walhamdu, cant, lillahi, ñeel na Yàlla, allazi, Yàlla mi nga xamante ne yuxyi, mooy dundal, al mawta, way deey, lahu, ñeel na ko moom suñu borom, al azamatu, màgg ga, wal kibriyaaw, ak rëy ka, wal mulk, ak nguur, wal qudratu, ak kattan, wasanaaw, ak yëkkatiku. Waxu moom Yàlla xadiirun, aji am kattan la, ala kulli shay'in, ci mépp mbir mu mën a doon. Kon ñaan gi muy commencé ci alhamdulillahi allazi amaata wa ahya, walhamdulillahi allazi yuxyi al mawta, lahu la azamatu wal kibriyaaw. Kon ñaan gi nga xamante ni moom nga ñaanal néew bi dañ taamu ko, foofu la commencé. Moom nag dafa commencé, dañuy commencé ci bàkk suñu borom ak sant ko nag, moom Yàlla mi nga xam mooy dundal mooy faat, moom mi nga xamante ni mooy dundal ñi nga xam ne ñoo faatu. Te nag moom rek la nguur, moom rek moom moo yeyoo nguur, moom rek moo yoroo ak màgg ak rëy, moom rek moo yeyoo ak yëkkatiku. Te ala kulli shay'in qadir la moom suñu borom. Mu ne nag allahuma, yow buur bi, salli, ñu ngi dool Yàlla nga dool tara ala Muhammad, ci Muhammad, wa ala ali Muhammad, ak ñoñ Muhammad, wa barik, ta nga barkel, ala Muhammad, ci Muhammad, wa ala ali Muhammad, ak ñoñ Muhammad, kama sallayta, comme ni nga teralee, wa rahimta, ta nga yërëmee, wa barik, ta nga barkel, ala Ibrahima, ci Ibrahima, wa ala ali Ibrahima, ak ñooñ Ibrahima, fil alamina, ci mbooli mbindeef. Innaka, naka yow suñu borom, xamidun, ku ñu sant nga, majidun, ku tedd nga. Loolu mooy salaatu Ibrahima ba tey ci la bokk, ndax loolu moom miin nañ ko, saa booy julli farata taay mujj ba da nga koy faral def. Nga daal di continuer ñaan gi, mu ne allahumma, yow buur bi, innahu, nag moom, abduka, sab jaam la, wabnu abdika, di doomi sab jaam, wabnu amatika, di doomi sab jéebéer, muy sa jaam bu jigéen. Anta, naka yow suñu borom, xalaqtahu, yaa ko bind, wa razaqtahu, ta nga wërsëgale ko.
Wa anta, te yow, amattahu, yaa ko rey. Wa anta, te yow, tuxyi, yaa koy dundal. Wa anta, te yow, alamu, yaa gën a xam, bi sirrihi, la nëbbu ca moom, wa alaaniyatihi, ak la feeñ ca moom. Kon daal ñun daal ji naaka dikke nañ rek sufaa di way tinu la ñeel ko. Kon fa safaana, Yàlla nga ñu tinu bi fii ci moom. Maanaam ñaan gi day konne ñaan suñu borom subhanahu wa taala, ndax gis nga nit ki lépp buy dund ci àdduna ak lu mu mën a nekkee ak lu mu mën a doon, gis nga bu faatoo ñi ko gën a jege ñoo koy yëkkati indi ko jébbal ko borom subhanahu wa taala, ne ko Yàlla day kii sab jaam la. Bu fekkee da ngaa nekkoon ci àdduna doon ko weddi, wala nga nekk ci àdduna jàpp ne jaamub keneen nga, def sa bopp jaamub keneen ku dul Yàlla, boo faatoo ñooña ci jëm boppam ñoo lay ram, ñoo lay jël dajale la indi la ci Yàlla, ne ko mu ngi nii, kii day sab jaam la. Waaw, te yaa ko bind, yaa ko doon wërsëgale, yaa ko doon dundal, te yaa ko faat. Te lépp loo xamante ni nag maanaam moom la doon feeñal ak lépp loo xamante ni da ko doon nëbb, loola yow yaay ki ko gën a xam ku mu mën a doon. Kon daal ñun daal ñu ngi nii rek ñëw nañ ngir di ko ñaanal njéggal ak di ko tinu. Kon nag Yàlla nga ñu tinu ci moom. Moo tax loolu day lu am solo. Mu ne allahuma, yow buur bi, innaa naka ñun nastajiiru ngi sàkkoo muslu bi xabli jawaarika ci buumuk sa kóllëre, lahu ñeel ko, innaka naka yow zu wafa in boroomuk matal kóllëre nga, wa zimmatin ak kóllëre. Warxamu, te nga yërëm ko, waafu te nga anhu, te nga jéggal ko, wa aafihi, te nga jàmmal ko, wa akrim, te nga teral nuzulahu, wàccuwaayam, wa wasi, te nga yaatal madxalahu ak tàbbiwaayam, wax silhu, te nga sangu ko bi maa in ci ndox, wa thaljin ak galaas, wa baradin ak taw bu yuul, wa baradin ak taw bu yuul, wa naq yi, ta nga setal ko mina dunubi ci ay bàkkaar, wala xataaya ak ay ñaawteef, kama yu naqaa niki dana setee ak taw bu yére ba al abyad bu weex ba mina danasi ci ay tilim tilim. Wa abdilhu, ta nga weccee ko daaran kër xayran bu gën min daarihi ci këram ga, wa ahlan ak kër, maanaam ñooñ rek mooy waa kër, ñooñ, xayran bu gën min ahli ci ay ñooñam muy waa këram, wa zawjan ak borom kër xayran bu gën, wala wa zawjan ak soxna xayran bu gën min zawjihi ca soxnaam ja. Kon ñaan gi muy kon ne ñu ñaan suñu borom di sàkku njëggal ci suñu borom subhanahu wa taala mi nga xamante ni ku am kóllëre la, te it ku fesante moom kóllëre rek, maanaam da nga xam ne fasante nga ku mata ku mën a sàmm kóllëre. Ñuy ñëw nag di ko sàkkul ci Yàlla moomu yërmande ak njëggal, moom mi nga xamante ni moom rek moo mën a yërëm, te it moom rek moo mën a jéggale. Ñaan Yàlla mu teral ko, teeru ko, teral ko, waaw, yaatal bàmmeelam, sangu ko ci ndoxum galaas, setal ko ci mboolem lépp loo xamante ni ay bàkkaar la ak ay ñaawteef. Ni nga xamante ni yëre bu weex tàll nga xam ne dara toq ji noonu mu mel, Yàlla nga ko setalee noonu ci ay bàkkaar ak ay ñaawteef. Doomu aadama buy ñëw ci kaw suuf dara du ko taq, day set wicc. Waaw, lu koy taqale fii la koy taqee ci àdduna. Moo tax nag buy dellu ñu bëgg nag maanaam mu delloo noona. Moo tax ñu koy ñaanal suñu borom mu mel maanaam dellu googu muy dellu suñu borom, Yàlla na set ba mel ni yére boo xam ne dafa weex taal noonu mu setee ci mboolem tilim, Yàlla na jëmm jooju setee noonu. Defal ko nag kër gu gën kër gi nga xam moom la bàyyi ginnaaw, ak waa kër gu gën ñi nga xamante ñoo waa kër gu gën ñi bàyyi ginnaaw ñu ko mën a wéttali. Defal ko soxna yu gën soxna yi nga xamante ni moom la yoroon fii ci àdduna. Allahuma, yow buur bi, in kaan nam nekk na muhsin doon rafetal, fa zid, Yàlla nga dolli fi ihsaani ci rafetalam nga. Wa in kaan nam nekk na musian di doon ñaawal nag, fa tajaawaz, Yàlla nga jéggal ko an sayyiaati ci ay ñaawteefam. Gis nga foofu da ngay ñaan suñu borom ne jëmm ji kat bu fekkee ne doo doon koo xam ne ku daan rafetal la, Yàlla nga ko dollil rafetam rafet rafetam yooyu mu daan def. Bu fekkee bi ñu doon ci àdduna mu ngi doon ko xam daan rafetal, Yàlla nga ko dolli kon ay rafet rafet. Waaye nag su fekkee ne bi nekk ci àdduna da daan ñaawal nag, ñaaw téefam yooyu day Yàlla nga ko jéggal. Moo tax foofu kenn du jël engagement, ndax nit dafa lëndëm, nit mën na nekk fii di dund waaye xamoo lu muy dund.
Kon li nga man rek mooy ñaan bu fekkee da doon rafetal, Yàlla nga ko doole ay rafet rafet. Bu fekkee da doon ñaawal nag, Yàlla nga ko jéggal kon. Allahuma, yow buur bi, xad nazala, wàcc na, bi ka ci yow, wa anta te yow xayra manzulin, yaay ngën gi wàccuwaay, bihi ci moom, faqiirun aji aajo wala ila rahmatika jëmi sa yërmande, wa anta te yow xaniyun aji doylu nga an azabi walis mbugalam. Suñ borom daal jëmm jaa ngi nii wàcc na tey ci yow, te yow yaay ngën gi wàccuwaay, yow yaa dàq teral képp koo xam ne day teral rek, yow yaa ko dàq teral, yow yaay aziz, yaay karim. Kon daal moo ngi nii rek tey, moom daal sa yërmande képp la aajowoo, aajowul leneen. Waaw. Allahuma, yow buur bi, tabbit, Yàlla nga saxal, indal masalati, fa laaj ga, mantiqahu, làmmiñam, wala tabtilihi, te Yàlla boo ko nattoo, fi qabrihi, ci bàmmeelam, bi maa ci loo xamante ne laa taqata dit kattan lahu di ko ñeel bi ci moom, wa alxiqu te Yàlla nga ko yéegal bi nabihi ci yonante ba Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Yow sunu borom, Yàlla nga ko kàttanal, dëgëral ko ba nga xamante ni ñaari malaayika yi bu ñëwee di ko laaj ci bàmmeelam, mu mën a am kàttan ak dëgër gu mën a tontoo lañ koy laaj. Te Yàlla boo ko nattoo ci bàmmeelam loo xamante ni du ci am kàttan, Yàlla nga ko yéegal nag, boole ko ca mu def ko mu dëkk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci aljana. Allahuma, yow buur bi, laa taxrim naa, Yàlla boo ñu xañ, ajrahu, yoolam, wala taftin naa, te Yàlla boo ñu fitnaal baadoo ginnaaw. Yow suñu borom, Yàlla boo ñu xañ yoolam ba mooy maanaam te waajal gi ñu ko waajal, sangu ko, defal ko lépp loo xam ne dañ koy defal ab julit, la ca nekk ci ay yool ak yiw, Yàlla boo ñu ko xañ. Yàlla boo ñu fitnaal ginnaawam mooy daal Yàlla boo ñu nattoo ñu bañ koo muñ nag, mooy tiis wi nga ñu teg ci jël gi nga ko jël, Yàlla boo ñu nattoo ñu bañ koo mën a muñ. Taqulu, da ngay wax, dalika loolu, bi isri kulli takbiratin, ci ginnaaw yëpp kàbbaar. Loolu nag ngay wax ci kàbbaar yi yëpp. Waaw, kàbbaar yu njëkk yi, ñetti kàbbaar yu njëkk yi, loolu nga ciy wax. Wa taqul, dana wax, ba'da rabi'ati, ginnaaw ñeenteel ba. Ginnaaw boo kàbbaar kàbbaaru ñeenteel bi nag, lan ngay wax? Allahumma, yow buur bi. Foofu nag nga seetlu na ginnaaw kàbbaaru ñeenteel bi, bu la neexee nga bañ faa jàng dara, bu la neexee nga wax kàbbaar kàbbaaru ñeenteel bi daa wax salaamaaleykum. Waaw, bu la neexee nag nga kàbbaar bañ a wax asalaamaaleykum, daal di jàng ñaan gii muy wax. Kon bu fekkee ne dangaa namm jàng ak ñaan ginnaaw kàbbaaru ñeenteel ba, dañoo bëgg nga jàng ñaan gii. Teewul nag ñaan goo jàng baax na, waaye daal mooy ñaan ak njéggal ci ñuy dund ak ñi faatu ak ñi nga xamante ni ñoo fi teew ñëpp rek. Kon mu ngi nii: Allahuma, yow buur bi, ixfir, Yàlla nga jéggal, li xayyinaa, ñeel suñu way dund, wa mayitina, ak suñu way faatu, wa xaadirina, ak suñu way teew, wa gaaibina, ak suñu way fàddu, wa saxiirina, ak suñuy ndaw, wa kabirina, ak suñuy mag, wa zakarina, ak suñuy góor, wa untaana, ak suñuy jigéen. Innaka, naka yow suñu borom, taalamu, yaa gën a xam, taalamu, xam nga, mutaqallabana, suñuy wëlbatiku, mu ni ñuy soppaxndikoo ci mbiri rek, wa maswaana, ak suñu saxwaay. Wax fi, Yàlla nga jéggal, lanaa, ñeel ñu, wala waalidina, ak suñuy waajur, wala man ak képp koo xam ne sabaxanaa, jiit nañu, bil imaani, ci ngëm, maxfiratan, njéggal, azman gu dog, walil muslimina, ak mboolem jullit ñi góor ñi, wal muslimaat, ak mboolem jullit ñu jigéen ñi, wal muminina, ak mboolem way gëm yu góor ñi, wal muminaat, ak mboolem way gëm yu jigéen ñi, al ahyaay minhum, al ahyaay, way dund yi, minhum, ci ñoom, wala amwaat, ak way faatu yi. Bu fekkee da nga nam ma nag ginnaaw boo kàbbaaree kàbbaaru ñeenteel bi, nga ñaan fa ñaan gi dañ ko taam, nga ñaan nag jéggalul way dund yi ak way faatu yi ak ñi teew ak ñi fàddu, jéggalul ñi nga xamante ne ay ndaw lañ ak ñi nga xam ay mag lañ ak ñi nga xam ay góor lañ ak ñi nga xam ne ay jigéen lañ, ñëpp rek nga sàkkul leen jéggal ci suñu borom subhaanahu wa taala. Jéggalu suñuy wayjur yi, jéggalu ñi nga xam ñoo ñu jiitu ci gëm Yàlla ak jaamu Yàlla, ñi nga xam ñoo ñu jiitu ci lislaam, jiitu ñu ci gëm Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, nga sàkkul leen njéggal. Ak ñi nga xamante ni ay jullit lañ yu góor ak jullit ñu jigéen ñi, ak ñu gëm ñu góor ñi ak ñu gëm ñu jigéen ñi, moo xam ñi ci dund ñi faatu, ñëpp da nga sàkkul leen njéggal. Ñaan googu nag mooy kon ne mu ne: allahuma, yow buur bi, man ahyaytahu, képp koo xam dundal nga ko, min naa ci ñun, fa ahyi, Yàlla nga ko dundal, alal imaani, ci gëm Yàlla, wa man tawaffaytahu, képp koo xam faat nga ko nag, min naa ci ñun, fa tawaffahu, Yàlla nga ko faat, alal islaam, ci islaam.
Yow sunu borom daal, képp koo xamante ni dund nga ko ci ñun, Yàlla nga ko dundal ci ngëm Yàlla. Waaye nag képp koo xamante ni da nga koy faat, Yàlla nga ko faat ci lislaam. Wa asidna, Yàlla nga ñu texeel, bi liqaika, ci dajante yow. Wa tayyib naa, Yàlla nga teyal lil mawti ñeel deega. Wa tayyibu, Yàlla nga teyal deega nag lanaa ñeel ñu. Wajaal, Yàlla nga def fii ci moom raaxatana muy sunu noflaay, wa masarratana ak sunu maanaam mbégte. Ñaan suñu borom nag maanaam mu texeel ñu bu ñuy dajeek moom, Yàlla nañu def mu ñu doon way texe. Waaw, teeyal nag sunu dee, def ko muy noflaay ak mbégte ci ñun. Waaw, nit mën nay faatu, faatu gi doon mbégte ak noflaay ci moom, doonte sax nit ñi maanaam danañ mel ne ku gis ne kii daal xaw naa sonn lool, waaye teewul mën na nekk lool ci nit ñi rek ñu ko gis, waaye jëmmi nit ki moom faatu gi mën a nekk noflaay ak mbégte ci moom. Kon nag ñaan suñu borom mu defal ñu ko. Bu ko defee ne ñaan googu ngay jàng ci ginnaaw kàbbaaru ñeenteel bi foofu la yem. Summa tusallim nag, topp nga sëlmal. Wala wa in kaan nam nekk na asalaatu julle ga ala imraatin ci ak jigéen nag, xulta nga wax, bu fekkee ne jigéen ngay julle nag, yow léegi ñi ngi koy waxee: allahumma, yow buur bi, innaha, naka moom, amatu ko, sab jaam la. Xam nga fee da nga ne wax allahumma, yow buur bi, innahu, naka moom, abdu ko, fii nag amatu ko ngay wax. Summa tatamaada, topp nga continuer nag bi dikriha ci ak tuddam, ala ta'niis ci ak jigéen la, ala ta'niisi ci ak jigéen la. Su ko defee nag nga continuer maanaam ñaan gi nga di ko jigéenal. Boo demee ci téere Sëriñ Suhaybu bi indi na ko ñaan gi, bu dee góor la, bu dee jigéen la, bu dee mbooloo la, bu dee xale, yooyu yëpp indi na ko. Ndax bu dee jigéen ni ngay waxee bokkut ak bu dee góor, bu dee mbooloo, xam nga yëpp benn bokku ci. Léegi teqantal goona boo demee ci Xurratul Ayni téere Sëriñ Suhaybu boobu indi na ci yëpp. Waaye daal bu dee jigéen la, fépp foo war a jigéenal da nga koy jigéenal. Xayra annaka, lu dul yow nag, laa taqul, doo wax wa abdilha, nga weccee ko, wa abdilha, Yàlla nga ko wecceel, zawjan, maanaam jëkkër, xayran bu gën, min zawjiha, ci jëkkëram jooje. Li annaha, naka moom, xat takkoon amaana mu nekk, moom jigéen gi, xat takkoon amaana mu nekk zawjan di soxna fil jannati ci àjjana, li zawjiha ñeel borom këram googee, fi dunya ci àdduna. Ndax kat wa nisaa'ul jannati, maanaam jigéen aljanna ya, maqsuraatun way gàllañ, ala azwaajihinna ci seeni borom kër yi ñu amoon ci àdduna. Laa yabghina duñ sàkku bihim ci ñoom badalan weccee. Bu dee nag maanaam ab néew bu jigéen ngay jullee, boo demee ba wa abdilha, loolu moom doo ko ñaanal, doo wax wa abdilha zawjan xayran min zawjiha, loolu doo ko wax. Ndax moom ci jëm boppam, moom soxna soosu, bu fekkee ne ku texe la, maanaam bu fekkee ne moom ku texe la, mën naa am moom bu fekkee ne borom këram it texe na, bu ëllëgee mu bëgg suñ borom delloowaat ko ci borom këram boobee, mu nekkaat borom këram ci aljana. Ndax alquran dane xuurum maqsuratun fil qiyaam. Moo tax aljana jigéen ñi nga xam dañoo texe ëllëg, ñu ci ñoom dañuy bëgg suñu borom delloowaat leen seen borom kër yooyu ñu amoon ci àdduna te ñu texe ànd ak ñoom, ñu doonaat seeni borom kër foofu noonu. Moo tax ñoom laa yabxiina duñ sàkku bihim ñoom badalan weccee, maanaam duñ bëgg ñu leen koy soppeel ñuy amaat beneen borom kër. Wa in adrakta ndem dab nga nag janaasatan jullik néew, walam taalam te xamoo a dakarun ndam ndax góor la, hiya moom, am unsa wala jigéen, qulta nga wax. Bu fekkee da ngay ñëw di jullee ab néew boo xamoo ndax góor la wala jigéen la, da ngay wax ne allahuma, yow buur bi, innaha naka moom nasamatu ko sa mindeef la. Summa tatamaada topp nga continuer bi dikriha ci ak tuddam, ala ta'niis yi ci ak jigéenam. Li anna nasamata naka mindeef tashmalu dana làmboo ak dakara góor wala unsa ak jigéen. Bu fekkee ki ngay jiite moom di ko jullee néew bi xamoo góor la xamoo jigéen la, soobaa da nga naan allahumma innaha nasamatuka. Faye da nga naan allahumma innahu abduka, wala nga allahumma innaha amatuka, fii da nga naan allahumma innaha nasamatuka. Su ko defee nag lépp nga commencé di ko jigéenal nag, njàng ñaan gi yëpp foo ko war a jigéenal rek nga jigéenal ko.
Ndax mbindeef moom góor ak jigéen ñépp ci nekk. Mu ne wa in kaan nekk na asalaatu julli ga ala tifli di ñeel ab xale, xulta kon nga wax maa taqaddama la jiitu woon. Su fekkee ne maanaam léegi yow jiitew gi ngay néew bi ngay jullee ab xale la, da ngay wax lam la ko jàngale woon, maanaam la nga njëkkoon wax ci njëlbeen ga, xam nga mooy alhamdulillahi allazi amaata wa ahya walhamdulillahi allazi yuhyil mawta lawla azamatu wal kibriya, ba fi nga xamante ni fa la yem muy ba ca wala taftinna baadahu, allahumma la tahrimna ajrahu wala taftinna baadahu. Maanaam gis nga waa kay, déedéet, foofu dañ cey juum. Maanaam bu fekkee ne ab xale la, da ngay wax ne alhamdulillahi allazi amaata wa ahya walhamdulillahi allazi yuhyil mawta lahu azamatu wal kibriya wal mulku wal qudratu wassanaau wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allahuma salli ala Muhammadin wa ala Ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala Ali Muhammadin kama sallayta wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala Ali Ibrahim fil alamina innaka hamidun majid. Loolu ngay wax. Léegi nag boo waxee loolu daal di ciy teg nag lii: allahuma yow buur bi, innahu naka moom kat abduka sab jaam la, wabnu abdika doomi sab jaam, anta yow xalaqtahu yaa ko bind, wa razaqtahu ta nga wërsëgale ko, wa anta te yow amattahu yaa ko rey, wa anta te yow tuxyi yaa koy dundalaat. Allahuma yow buur bi, ij'alhu yàlla nga ko def li walidayhi ñeel ñaari waajuram salafan muy ab dawal, wa zuxrante ab ndaxanteef, wa faratante ab dawal, wa ajrante ab yool, wa thaqil yàlla nga diisal bi ci moom mawaadinahuma seeni balance ñoom ñaari waajur yi, wa asim ta nga màggal bi ci moom ujurahuma seeni pay ñoom ñaar. Loolu ngay wax. Daal di wax nag wala taxrim naa yàlla boo ñu xañ wa iyahuma ak ñaari waajuram ajrahu yoolam ba, wala taftin naa te yàlla boo ñu fitnaal wa iyahuma ak ñaari waajuram baadahu ginnaaw ba. Kon ñaan googu nga ciy teg muy noonu ñu ko firéelee woon rek, kii sab jaam la di doomi sab jaam, yaa ko bind, yaa ko wërsëgal, yaa ko faat, yaa koy dundal. Yàlla nga ko def nag moom mii muy xale bi ak faatoom mu doon mu nekk ab dawal ci ay waajuram di aw yiiwu leen di ñëw ëllëg, te nga diisale ci moom ay balance yi seeni balance ñoom ñaar ëllëg yowmal xiyam, te màggal réyal seen ak pay ëllëg yowmal xiyam. Waaye nag yàlla boo ñu xañ yool bi nga xamante ni nag moo ne ci sa mbokkum jullit am tiis nga taxawu ko, maanaam ànd ko moom, maanaam jàppale ko, defal ko mboolem lépp loo xam dañ koy defal maanaam ab néew nga defal ko lépp rek, yool ba ca nekk daal lañ ca diggee ak ànd gaak jullee gaak maanaam denc gaak yëpp rek la ci ne ci aw yiw daal, yow suñu borom yàlla boo ñu ko xañ. Wala taftin na yàlla bu ñu fitnaal wa iyaahuma ak ñoom ñaar waajur yi baadahu ginnaaw bi, yàlla boo ñu nattoo nag ñu bañ koo mën a muñ. Waaw, di ca wax wala nga ciy jëf loo xam ne day wan ne muñoo ko, loolu moom yàlla boo ñu ko nattoo. Mu kon ne allahuma yow buur bi alxequ yàlla nga ko yéegal bi saarixi salafil muminina ci yiwub dawalub woy gëm ya, yiwub dawalub woy gëm ya. Fi kafaalati Ibrahima ci yarug Ibrahima, wa abdilhu yàlla nga ko weccee daaran xayr, wa abdilhu yàlla nga ko wecceel daaran kër xayran bu gën min daarihi ci këram ga, wa ahlan ak ñooñ xayran bu gën min ahli ci ñoñam, wa aafiyata nga maanaam jàmmal ko min fitnatil xabri ci fitnay bàmmeel, wa min azabi jahannama ak mbuugalum jahannam muy sawara. Ñaan sunu borom maanaam mu boole ko ci gone yooyu nga xamante ni sunu Ibrahima moo leen di yar foofee ci aljanna. Sunu maam Ibrahima dañoo wax ne dafa bëggoon xale ba nga xamante ni moom doyoon na war, moo tax suñu borom daal di koy féetale loolu. Moo tax xale boo xamante ni da nga faatu ci sag ndaw rek, moom ci coobare suñu borom mën na laa boole ca xale yooyu nga xamante ni sunu Ibrahima ak soxnaam so Saarata ñoo leen di yar foofee ca aljanna. Kon bu dee xale da nga koy ñaanal loolu. Sunu borom nag weccee la ko këram fii mu bàyyi ko, kër gi mu bàyyi ko, kër goo gën ak ñooñ yoo xamante ni mooy waa kër yu ko xam ñoo koy wetli ñu gën ñi mu bàyyi ginnaaw. Yàlla musal ko, jàmmal ko ci fitnay bàmmeel ak mbugalum sawara.
Taqul da nga wax daalika loolu bi isri kulli takbiir ci ginnaaw yëpp kabaar, kabaar yu yooyu yëpp muy ñetti kabaar yu njëkk yi moom loolu ci loolu nga ciy wax. Wa taqul da nga wax ba'da rabi'ati ginnaaw ñeenteel ba nag, ginnaaw ñeenteelu kabaar ba bëgg nañ nga wax lii bu dee xale bi boo koy jullee ginnaaw kabaaru ñeenteel ba wax lii: Allahuma yow buur bi ixfir yàlla nga jéggal li aslaafina ñeel sunuy way dawlu wa afraatina ak sunuy way dawlu ba léegi ñoo bokk lu ñuy firi, wala man ak képp koo xam ne sabaxanaa jiit nañu bil imaani ci ngëm. Allahuma yow buur bi man ahyaytahu képp koo xam dundal nga ko min naa ci ñun fa ahyihi yàlla nga ko fa ahyihi yàlla nga ko dundal alal imaani ci gëm yàlla. Wa man tawaffaytahu képp koo xam faat nga ko min naa ci ñun fa tawaffahu yàlla nga ko faat alal islaam ci islaam. Wax fir yàlla nga jéggal lil muslimina ñeel jullit ñu góor ñi wal muslimaat ak jullit ñu jigéen ñi, wal muminina ak way gëm yu góor ñi wal muminaat ak way gëm yu jigéen ñi, al axyaay ñi de way dund minhum ci ñoom wala amwaati ak ñi de way dee. Summa tusallimu nag topp nga sërmal. Kon ca ginnaaw ñeenteelu kàbbar ba loolu lañ bëgg nga wax ko, ñaanal ñi nga xamante ni ñooñu jiitu ak ñi nga xam ñooñu jiitu tamit ci ngëm yàlla. Ñaan sunu borom képp koo xamante ni daf koy dundal ci ñun, maanaam képp koo xamante ni mu bàyyi na ko muy dund, mu bàyyi ko mu dund ci li nga xamante ni muy imaan, maanaam wërsëgale ko li nga xam mooy ngëm suñu borom subhanahu wa taala, mu dund ci ak li nga xam mooy gëm yàlla. Waaye képp koo xamante ni daf koy faatit mu faat ko ci li nga xam moom mooy lislaam. Musal ñu ci nit ki di faatu di faatoo jeneen diine judul lislaam. Kon nag yàlla nañu suñu borom defal képp ku muy faat yàlla na ko faat ci lislaam, jéggal ñi nga xamante ni ay woy gëm lañ yoo xamante ni yu góor lañ ak woy gëm yoo xam woy gëm yu jigéen lañ, ak ñi nga xam ne ay jullit yu góor lañ ak ñi nga xam ne ay jullit yu jigéen lañ, moo xam ñi ciy dund ak ñi ci faatu ñëpp rek yàlla nañu suñu borom jéggal. Wallahu yàlla alamu moo gën a xam. Kon foofu la jullit néew gi yam. Su ko defee nag bi ci topp mooy jàngale baabu siyaam moo ci topp. Comme ñu ngi toll ci wàllu koor nag dana am solo lool. Bu ko defee ñu ñëw ci baabu siyaam gi jàngale koor, ndax nit ki mën cee jàngee li aju ci koor ak yem ci war a xam ak yooyu yëpp fi mu toll nii insha allahu taala.